Kasrati nisyaanihi, nit li mu bari li muy fàtte, looloo tax arab tuddee ko fàttekat bi. Kon mu mel ni kon danoonu wax sax ne yonent yi Yàlla daf leen ñoŋal ndax duñu def bàkkaar, wante njuumte bi nga xamante ni dal na suñu maam Adam fekkul woon booba mu jot nubuwaam, ndax boobu nekkagul yonent, ndax ñëwagul fii ci kaw suuf. Wante bi nga xamante ni def na bàkkaar bi, wax na ne am na lu ko Yàlla nattoo moom suñu maam Adam, am na lu ko Yàlla nattoo, am na lu mu nattoo itam suñu maam Xawa. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla nattoo. Ñu ne fa lamma akala aadamu min alshajara ibtalaahu llahu bi ashrati ashyaa. Ñu ne bi nga xamante ni Adama lekk na garab gi, Yàlla nattoo na ko 10 yëf. Bu ci njëkk moo di Yàlla nattoo na ko ñu yedd ko, ndax Yàlla ci boppam moo ko yedd gannaaw ba mu gisee mu lekk ca garab ga. Yàlla nee na ko: alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Mu ne ko ndax terewuma la woon, terewuma leen woon ngeen lekk garab gi, ma wax leen itam ne leen seytaane noon la ci yéen, noon boo xamante ni kenn laam-laam-lewu ko, ndax noon bu wér la. Ma wax leen ko ba pare nag ngeen sàggan ba mu lekk loo leen garab gi. Mu ne nag yedd googu ko Yàlla yedd moo tax doomu aadama du mën a mucc ci yedd. Léeg-léeg rekk ñu yedd ko fekk ko ci loo xamante ni jaaduwul. Kon ndeke yedd bi ñu ñuy yedd ñu ngi ko donn woon ci suñu maam Aadam ba mu lekkee garab ga. Kon itam Yàlla nattoona doomu aadama léeg-léeg ñu yedd ko. Am na ñoo xamante ni moom bis bu nekk ñu yedd leen ndax xamuñu seen bopp. Waaye soo xamee sa bopp nag moom yedd la dafay daldi jafe. Kon mu mel ni doomu aadama yi ndeke yedd bi ñu leen di yeddee lu ñu donn la woon ci suñu maam Aadam. Bu ñaareel bi moo di alfadiha. Alfadiha nag moo di gàcce. Waaw, moo di gàcce. Léeg-léeg doomu aadama bi dana am gàcce goo xamante ni sax dana ko tax a xaru. Waaw, léeg-léeg mu am gàcce goo xamante ni itam dana ko tax a nëbbatu. Ndeke gàcce googu itam ñu ngi ko donne woon ci suñu maam Adam, ndax keroog ba ñu lekkee garab ga ba Yàlla àddu daldi koy yedd ba awraam feeñee, dafa daw laqatu ci garab yi nga xamante ni ñoo nekk biir aljanna. Lu tax? Ndax am na gàcce goo xamante ni rusatina jàkkaarloo ak boromam. Moom la alquran wax ni fa lamma daaqa shajara badat lahuma sawatihima, badat lahuma sawatuhuma. Ba nga xamante ni ñam nanu garab ga, nee na nag ca leen am gàcce nag goo xamante ni tax nañu doon daw di laqatu ca garab ya nekk ci aljanna. Kon nag nit ndeke gàcce gi mu am mu ngi ko doon ne ci maamam. Ñu ne itam Yàlla nattoo na suñu maam Adam alwahan fi jildihi. Waaw, daf ko nattoo nag gannaaw ba mu ko mayee bind bu jekk, may ko itam der bu rafet, ndax wax ne ne der ba suñu maam Adam amoon ci àjjana bokkut ak der bi mu yor fii. Waaw, teint bu rafet la yoroon ci aljanna, yor fa der bu rafet tabaarakallaahu. Wante nee neen Yàlla ko nattoo nag summi der boobu bàyyee ko der bi ñu yor. Waaw, moo tax nag sedd bi ak tàngoor wi dañu bëgg a rey fii ci àdduna, ndax der ba ñu yoroon ca àdduna ca àjjana Yàlla daf ko nangu ci ñun, bàyyee ñu der bi ñu yor. Wax na ni itam Yàlla nattoo na ko dàq ko, génnee ko aljanna, wàccee ko fii ci suuf, ndax Yàlla wax ne ihbitu baadukum li baadin aduwwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun. Yàlla moo génnee suñu maam Adama ci aljanna wàccee ko fii. Lu tax? Ndax bàkkaar boobu nga xamante ni rek toggoo woon na ko.
Moo tax léeg-léeg itam nit daneen ko dana def mbir wala mu mooy ñu génnee ko ci këram, yóbbu ko ci kaso, tëj ko fa, wala ñu dàq ko mu daw génn ci kër jëm ci kër, léeg-léeg sax mu génn ci réew jëm ci réew. Kon dàq googu ñuy dàq nit ñi ci yenn crime yi ñu def, loolu itam ñu ngi ko donne ci suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Usmaan Ibnu Affan mu ne déggoon na Ibnu Ata di wax ne suñu maam Adam waxoon na ne kunna naslan min naslil janna, ñun kat mbindeef lañu boo xamante ni ñu ngi bokkoon ci mbindeef yi dëkkoon aljanna, wante mooy guñ fa mooy moo tax Yàlla dàq ñu indi ñu fii ci àdduna. Mu ne kon nag fala yambaxi lana alfarax, nee na jaaduwul kon ci ñun nag ñu nekkee fi mbégte ak ree ak pëccëxoo di feccak di def lu ñu neex. Mu ne li ñu war kay moo di albukaa wal xasan, dañ fee war a saxoo jooy ak tiit ngir Yàlla jéggal ñu, delloo yërëm ñu, delloowaat ñu àjjana jooju nga xamante ni fa la ñu nekkoon. Wante yow bàkkaar a tax ñu dàqe la fële ca aljanna indi la ci suuf, yow nga fàtte loolu, nekkee fii fecc, nekkee fii mbég, nekkee fi noos goo xamante ni dara taxul nga def ko lu dul rekk topp seytaane, dara defu ko lu dul itam ak bëgg àdduna rekk. Nit ñi nanu fàttaliku ne fa la ñu jóge moo dàq fuuf fi ñu nekk, ndax fii ñu nekk ci àdduna kër la goo xamante ni kërug mbugal la ci ñun, fële mooy kërug peex ga, mooy kërug noppalu ga. Kon nanu bàyyi suñu bopp xel, xam ne kër googu ñun ñépp fa leen fas yéene dellu. Wante am na beneen kër gu Yàlla bind ci wetam, képp koo xamante ni li mu rëdd jaaruloo ci kër googu la lay dëkkalite, moo di safar. Kon Yàlla nattoo na suñu maam Adam dàq ko, loolu itam nattoo na ko njabootam. Mu nattoo waat ñu ba tey li ñuy tuddee tàqalikoo. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu ñaar ñu bokk ndey ak baay tàqalikoo, kenn ku nekk doo nekk sax sa noonu moroom, wante jamonoy ñëw indi kii dëkk Amérique, kii dëkk Sénégal, ngeen di déggante rek, te kenn ku nekk di soppe ci sa moroom. Waaw, léeg-léeg itam da nga bëgg nit mu sori la lool, du la jege. Loolu Yàlla moo ñu ko nattoo. Moo tax woykat ba di Omar Alxiyaam wax ne wa ila kam sa tanaamu fi qaari thara ya saaxi duuna xalilatin wa xalili. Mu ne bëri na nit ku suul soppeem. Waaw, bëri na nit ku suul soppeem te dootu ko gisati ba mukk. Tàqaliku boobu nga xamante ni nag Yàlla nattoo nanu ko, moo daloon Yaqub alayhi salaam ak Yusuf. Mu sopp ko lool, bëgg ko lool, nekk doom bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla sori woon na ci wàllu cofeel ci moom. Waaye wax nañ ne tàqalikoo boobu nga xamante ni am na ci diggante Yaqub ak Yusufa, nattu la boo xamante ni ndeke ñu ngi ko donne ca suñu maam Adama alayhi salaam. Kon nag looloo tax léeg-léeg soppe di tàqalikook soppeem. Da nga gis ñaan ñu ànd sax ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk am nga loo mébét ci sa moroom, waaye ñu jékki-jékki rek kenn gisatul sa moroom. Waaw, bu ko defee tiis wi nag day laal ñaari wàll yépp, wante loolu day wane rek ne Yàlla moo ñu nattoo taqalikoo. Yàlla itam nattoo nanu li ñuy tuddee al adaawa, te dara warulu ko lu dul mooy gës suñu maam moyoon. Al adaawa nag moo di noonoo. Yàlla dellu nattoo ñu noonoo. Kenn ku ne léeg-léeg da nga gis ne am nga noon boo xamante ni doo ko bëgg a teg bët. Loolu dana dem ba Kenn ku ci nekk soo mënee gaañ sa moroom ci sa làmmiñ nga gaañ ko, foo dem waxal ko lu ñaaw. Léeg-léeg itam danañuy dem ba ku ci mën a gaañ sa moroom ci sa loxo sax nga def ko. Waaw, loolu moom mooy waral nit ñi di xeex ci mbedd mi, loolooy waral itam nit ñi di xeex ci làmmiñ, loolooy waral itam ba nga gis réew ak réew di xeex. Waaw, noonoo boobu nga xamante ni nag dana di am ci nit ñi, Yàlla ñu ko nattoo. Yàlla nattoo nanu itam woowee ñu ay moykat, ndax Yàlla wax ne wa asa aadamu rabba fa gawa. Aadamu kat mooy na boroomam, mbewte dugg ko ba mu xëy ànd ak seytaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni doomu aadama yi yépp ay moykat leen, wante nag moykat yi ña ca gën mooy ñey jéggalu tey rëccu. Kon suñu maam la Yàlla nattoo woon mu nekk, Yàlla nattoo woon ko mu mooy googu nag tax na ñun jël nañ ci lu bari, waaye Yàlla nee na lu moy gi bari bari su jéggaloog tuub amee rek nee na duma metti. Fa may mettee kay moo di moy gi am ba pare te tuub amul, jéggulu itam amul. Ñu ne itam bokk na ci li Yàlla nattoo suñu maam Aadam alayhi salaam moo di xiir na noonam bu bon boobu di seytaane, xiir na ko ci ay doomam, xiir ko ci ay sëtam ak i njabootam. Moo taxoon Yàlla wax Iblis ba mu ko ñaanee moom Iblis ne ko may ma nga bañ ma rey léegi, comme danga ma fas yéene dugal safara rek te nit a tax ma nar a dugg safara, bëgguma faa dugg ëllëg man dong, kon may ma man tam ma seet nu ma leen fiiree ba bu ëllëgee itam ma mën a ànd ak mbooloo mu bari ci ñoom dugg safara. Moom lañ leen waxoon ci waxtaan wi weesu ne wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad. Waaw, Yàlla nag ne ko woo leen, wool ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen ci musique yi, su ko defee ñu lay déglu rek. Waaw, nga xam ne balaa ñoo am lu leen neex déglu musique, balaa ñoo am lu leen neex itam nekk ci xew yoo xamante ni wax dëgg Yàlla xew la yoo xamante ni musique dana fa am. Su ko defee foo leen woo ñu ñëw fa, ndax musique mooy sa filit yow seytaan. Ba tax na itam bari na lu yàq loo xamante ni loolu moo ko yàq. Yàlla xiir na seytaane ci njabootu suñu maam Adam, muy dugg ci sëy yi, di dugg ci alal yi, di ci yàq-yàq boo xamante ni ñun sax yëguñu ko, ndax moom seytaane ci boppam daf ñuy def loolu ñaaw ba pare fexe nag ba ñu rafetlu lu ñaaw loolu, fekk moom Yàlla lu ñaaw la ko jàppee te du ko rafetlu ba mukk. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla teg na ko maam Adam, teg ko njabootam, moo di gannaaw ba àjjana nekkee këru teraanga ci ñun, nekk kër gu féex, suñ maam Adam ñam la fa nekk ci bànneex, Yàlla xëy na ko fa, xëy na rek génnee ko fa, indi ko fii ci àdduna. Àdduna nag nekk kaso ci moom, nekk itam kaso ci ay doomam, ndax ibtalaahu bi hawaa'i dunya wa muqaasaati al bard wal xar fiiha. Yàlla moo ko nattu ci climat àdduna bi nga xamante ni climat bu naqari la, gannaaw ba mu ñamee climat bu neex ba ca àjjana. Waaw, ndax alquran a wax ne laa yarawna fiha shamsan wala zamharira. Xam nga fii ci àdduna léeg-léeg sedd bi ñëw metti lool ba nit ñi di ko jàmbat, mu jékki-jékki tàng lool ànd ak yoo ba nit ñi di ko jàmbat. Waaw, su ko defee nag léegi yow doo sax mukk ci benn xaal, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, ba loolu dana di waral sibiru yi, di waral soj yi, di waral itam wax dëgg Yàlla yenn jàmbat gu bari gi ci nit ñi. Lu tax? Ndax àdduna dafay kaso ci ñun. Waaw, bu dee àjjana nag yooyu yëpp amu fa, jant bu lay tàngal ba ngay bëgg a dee amu fa, Sedd bu lay buy congelé sa yaram wi itam amu fa. La fa am mooy climat bu dëppook na Yàlla bindee nit ñi. Mu mel ni kon àdduna bi daal xëy na rekk nekk kaso ci ñun, kaso bu nga xamante ni foo ñu fekk rekk ñu ngi jàmbat. Ñu ne itam Yàlla nattoo nanu fii ci àdduna coono, waaw, coono ak crise yu dul jeex moom lañu fi Yàlla nattoo, ndax bokk na ci nattu yi nga xamante ni mooy suñu maam Aadama ga moo ko waral. Moo taxoon Yàlla ne ko kat inna hada aduwwun lak wa li zawjik, kon fala yuxrijannakuma min aljanna fa tashqa. Yàlla moo ne ko kii sa noon la, mu di seytaane, sa noon la, sa noonu soxna la, kon nag bul sàggan mukk ba mu génnee leen ci àjjana ji ma leen dëkkal. Su ko defee nag ngay dund nag dunduk coono, te dunduk coono ga boobu Yàlla xam na ne dunduk coono ga moo di buñ ko moyee dana leen indi fii ci àdduna, te bu boobaa nag dunduk coono rek la nu fiy am. Moo tax nag ñu ne Adama mooy ki nga xamante ni mooy ki jëm njëkk sotteeku ci ñaq ngir coono. Waaw, moo tax Yàlla wax ne laqad xalaqna al insana fi kabad, man Yàlla ma bind doomu Aadama ci coono, gannaaw ba nga xamante ni mooy na moom suñu maam Aadam, mooy na sama ndigal, indi naa leen fii ci suuf balaa kenn jariñu fokk mu sonn. Wante sax coono boobu dem na ba léeg-léeg li ndox di neex neex, léeg-léeg nga naan ba sonn, léeg-léeg nga lekk ba sonn, léeg-léeg nga taxaw ba sonn, léeg-léeg nga toog ba sonn, léeg-léeg itam nga tëdd ba sonn. Daanaka coono bi moom mu ngi fépp. Nit sax dana di xool ba sonn, nit dana di déglu ba sonn. Kon nga xam ne coono gi nga xamante ni am nañu ko fii ci àdduna, dara teguñu ko lu dul mooy gi nga xamante ni suñu maam Aadam alayhi salaam mooyoon na ko boroomam. Yàlla tourné itam am lu mu nattoo suñu maam Xawa. Waaw, Yàlla am na lu mu ko nattoo. Ñu ne yi njëkk yim ko nattoo moo di nattoo na ko muy gis baax. Waaw, nattoo na ko muy gis baax. Looloo tax képp kuy njaboot ci moom di jigéen fokk ngay gis baax. Yàlla tourné itam nattoo ko ëmb bu diis. Waaw, ëmb diisal ëmbam ba mu diis gann. Waaw, ci nattu yi la, ndax itam Yàlla moom mënoon nay bindee neneen nit. Waaw, te coono du ca am, mu nekk noflaay ci ñun. Wante nag nattu bu mu nattu suñu maam Xawa ca mooy ga, loola tax ñaari jigéen ëmbam di diis. Waaw, moom la Alquran wax ni xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karha. Moo tax itam nattoo na ko njur gu metti, ndax jur doom dafa metti. Jigéen itam bu demee bay am doom bay matu, foofu dana fa yëg mettit wu nga xamante ni mettit wuy xaw a jéggi dayo tuuti la, te itam dara warulu ko lu dul nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu woon na ko suñu maam Xawa ca mooy ga. Wax na ne itam bokk na ca nattu ya nga xamante ni Yàlla nattoo na ko maam Xawa, nattoo ko itam njabootam gi, moo di diine ju wàññeeku. Maanaam jigéen ñi seen diine góor ñi leen ko gën a matle, góor ñi ñoo gën a matle, ndax yonent bi moo waxoon ne naqisatu aqlin wa diin, jigéen ñi seen xel matul, seen diine itam matul. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële neen ci Abi Saïd ci benn xadis boo xamante ni nettali na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni jigéen ñi seen xel ak seen diine matul, nee na dañu ko laaj, mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Dama leen di laaj yéen jigéen ñi, ndax seede jigéen, jigéen ñaarey seede, bu dee góor benn seede moom mooy doy. Ñu ne lu tax? Ñu ne xelum jigéen dafa matul, loolu tax ñu soxla ñaari seede, su ko defee bu kenn ka fàttee ka ca des mën koo fàttali. Waaye nag góor xelam mu mat, looloo tax benn seede rek di doy ci moom. Kon nag loolu ak wàññeent la ci xelum jigéen. Su fekkoon jigéen xelam mat na, kon Yàlla dafay naan kon benn jigéen dafay daldi mat seede comme ni benn góor matee seede. Waaye nag xelam mu manqué, looloo tax Yàlla wax ne seede jigéen balaa mat fokk mu nekk ñaar. Lu tax? Ndax bu kenn ka fàttee ka ca des mën koo fàttali. Ñu ne li tax nag jigéen diineem matul moo di ne weer wu nekk dana ci gis mbaax, te jamono bi muy gis mbaax du ci julli, du ca woor. Waaw, comme du ca julli du ca woor, ak ni julli amee solo ak ni koor amee solo, yow bis ya nga toog julli woo ko, góor ñi nga nekkal ñoom ñu ngi koy julli, kon mu ngi mel ni kon ñu ngi lay gañe. Kon nag loolu day wane ne seen diine foofu xaw na fa am ak manki manki goo xamante ni mbaax ga ñu gis moo leen ko teg. Kon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne naaqisaatu aqlin wa diin, ñu wàññeeku leen ci wàllu xel ndax matul nam war a mate, seen diine itam matul nam war a mate. Benn bu ci nekk moom it sallallahu alayhi wa sallam layal na ko. Bi mu waxee nag jigéen ñi dañ ne ko wax nga dëgg yow sang bi. Mu ne kon nag lële moo tax seen diine wàññeeku, lële itam moo tax seen xel wàññeeku. Ñu ne itam Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Waaw, Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Jigéen bu dee donn benn lay am, góor am ñaar. Loolu itam lu leen Yàlla nattoo la. Yàlla nattoo na leen taxsiisuhunna bil idda. Ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko sayyidatuna Xawa, nattoo ko itam njabootam, mu di jigéen su fekkente ne borom këram fase na ko, moom rekk mooy jàpp idda, moo di dana toog 3 weer pour laab lu biiram. 3 weer yooyu nag su weesoo, beneen góor sañ naa ñëw takku ko, wante fekk idda bi matagul, beneen góor amul droit ñëw naan mu ngi koy takk. Kon loolu day wane ne loolu nattu la ci jigéen ñi, waaye du nattu itam ci góor ñi. Jàpp idda bokk na ci nattu yi ñu nattoo woon suñu maam Xawa, nattoo ko itam njabootam. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi daraja ji nga xamante ni Yàlla jox na ko góor ñi te joxu ko jigéen ñi ci sëy, ndax Yàlla moo wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi ñoom ñoo yilif jigéen ñi. Kon kilifteef ci biir kër, góor a ko moom, jigéen moomu ko. Jigéen warul yilif kër, ndax su fekkente ne da nga jël baatu kër gi, yow jigéen ji, yilif sa jëkkër, moom ko ci kaw ba ci suuf, te moom nga teguloo ko ci ay teraanga yoo koy defal, teguloo ko itam ci ay njëkk yoo koy defal, lu dul ne rek danga koo teg ci ne bëgg na la mbëggeel goo xamante ni mënula ba nga exploité loolu, sonal ko ba tax itam nga jël kilifteef ga. Su boobaa itam na nga xam ne yaa ngi lor sa bopp, yaa ngi lor itam sa njaboot, ndax baatu kër Yàlla mu ngi ko jox góor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoonte ne nit jaadu na ñu digal ko mu sujjootal moroomu nitam, kon danaa wax jigéen mu sujjootal jëkkëram, waaye sujjoot nag Yàlla rekk moo ko yeyoo. Kon nag nattu la ci jigéen ñi, góor ñi yilif leen ci sëy yi. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi baatu passé bi ñu jël jox ko góor bàyyi jigéen. Jigéen lu sëyam metti metti metti, su ne fase naa la, fase ma tàbbiwul. Góor rekk moo sañ a fase, waaye jigéen nag sañ naa ñaan baat. Waaw, buñ ko mayee baax na, suñ ko mayul itam Mu xam ne mayuñu ko, wante nag baatu fase Yàlla mu ngi ko jox góor. Waaw, balaa fase tabbi fokk góor def ko. Ñu ne bokk na ci natt yi itam xañ gi ñu xañ jigéen ñi ñu jihaati, jihaat ci yoonu Yàlla du farata ci ñoom, waaye nag farata la ci góor ñi. Te jihaat yiw wa ca nekk ëpp na, yiw wu rëy moo nekk ci jihaat. Kon bu fekkee xañ nañ ko jigéen ñi jox ko góor ñi, dafa mel ni kon nattu la bu nga xamante ni Yàlla nattoo na ko jigéen ñi, kon ñuy bañ di jihaati. Maanaam jihaat ga nag, su fekkente ni mën nañoo dem di faji, ku daanu ñu jël la faj la, kooku dara nekku ci. Waaye jël ngànnaay nag di xeex comme góor ñi, loolu Yàlla sant ko benn jigéen, góor ñi rek la ko sant. Ñu ne itam bokk na ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko suñu maam Xawa ak njabootam, moo di ne Yàlla tànnul ay yonent ci biir jigéen ñi. Amul benn jigéen bu mas a nekk yonent, mosul am te du am ba mukk, mosul am lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du am itam ci gannaawam ba mukk. Kon képp koo xamante ni jigéen nga di woote ne yonent nga, sa bànneexu bakkan rek nga topp, sa digganteeg Yàlla xam nga ne doo dara, ndax mosul ñëw ci benn téere, mosul ñëw ci histoire ñu ne jigéen sàngam yonent la, mosul ñëw ci alquran ñu ne jigéen sàngam yonent la. Jigéen daal du nekk yonent te mosu koo nekk te du ko nekk ba mukk. Kon nag ñu xam ne alquran moo di lumière bi nga xamante ni ñun jullit ñi ci la ñuy leerloo ci suñuy atte, ci suñuy dund, ci suñu lépp. Lu ñu ci gisul, lu dëppawut ak moom, lu ñu yonent bi indi.